Ok, salut tout le monde. Ñoo ngi bégg di ziar di saawdaat ñëpp. Ah, comme ni ngeen ko gisee rek, nous sommes encore là fii ci Berge du Sine de Fatick. Ñu fas yéene waat, xam nga, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, chaque dimanche à partir de 18 heures. Aujourd'hui on est là, mais avec un autre gars, suñ beneen gaan boo xamante ne vraiment c'est un gars talentueux. Yaakaar naa ne après dinañ ma mun a partager ak moom ci kanam ak kanam. Mais balaa ñoo xuus rek, dañuy bàyyi Xaadim ki nga xamante ne mooy borom chaîne bi, mu daal di nuyoo, après jox saawaay ñu mujjee ci Paco Sunshine.
Bon, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen ñuy seetaan, ñoo ngi leen ziar di am mbégte bu rëy ci suivre bi ngeen ñuy suivre.
Waaw, salaamaaleykum waa mbokk internet yëpp, ñu ngi leen nuyu di ziar, di ziar waa plateau bi yëpp, ah, ziar Xaadim nga xamante ne mooy def émission bi chaque dimanche à 18 heures, ah, fii ci Berge du Sine. Te nag dañu indi suñu benn gan boo xamante ni daanaka lu mag mag la, nekk fii ci Fatick, nekk Chine, di yëngu ci art bi. Tey boo ko tuddee Fatick, wax turam benn yoon, ñaari yoon, doo ko présenté waat, ndax lu ne def na ko ci art Fatick, lu ne mu ngi ko fi def ci art Fatick, lu rafet rafet nga xam ne turam tey boo ko waxee Fatick fii tey ñëpp di nga ko xam, incha Allah. Boo ko defee dañu nga bàyyi tuuti ñu ñëw, boo ko defee moom tamit présenté foofu show Yàlla, incha Allah, artiste bu mag a mag. Kon gars yi, incha Allah, bisimilah.
Waaw, asalaam salaam Fatick, asalaam salaam Sénégal, asalaam salaam adduna bi. Yee Paco Sunshine la, aka Baye Fallou Rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam, di bëggee xaa essai vidéo di Zuma ak Babs, di leen bëggee bu wër, waaw.
Yeah, comme ni ngeen ko gisee rek, c'est un gars bi nga xamante ne vraiment, comme ni ko saa yi waxee, kenn dootu ko présenté ci town bi, parce que par rapport avec son slogan muy Baye Fallou rap bi nga xamante ne toujours moom lay incarné ci game bi. Xam nga, gaan la boo xamante ne vraiment c'est un nit la koo xamante ne national la fi mu toll nii, mun naa wax ne national la fi mu toll nii. Mais balaa loolu aussi, peut-être tey am nañ ay questions yoo xamante ne dinañ mun a yaatal ak moom, xam nga, dinañ mun a yaatal ak moom fii ci Berge du Sine bi. Mais balaa loolu, Xaadim, sa copain ngi nii ah.
Non, Zuma Sunshine ngi nii, Baye Fallou rap bi. Tey kay moom nañ ko jóor ay toni question.
Xamante ni kay sant bi day yëngal fu ne.
Day yëngal, dina leer.
Di yëngal.
Moo nekk nii de. Mais Sunshine, dañuy delluwaat suñuy ay question. Bon, ñun nag lenn lañ la war a laaj mooy pourquoi nga ne Paco Sunshine, ne Paco ne Sunshine?
Waaw, xaa loolu peut-être naa ci sawar a tontu quoi, parce que boo xoolee Paco Sunshine dafa am fu mu jógee quoi, parce que ku ne xam ne man Pape laa tudd quoi. Kon Pape, maanaam Paco pour mu ñëw day yomb, ndax ku ne xam ne boo tuddee Pape dañu lay wooye automatiquement Paco, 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 Paco. Sunshine nag loolu sama slogan la, sama philosophie la, parce que rappeur, artiste bu nekk, maanaam booy nekkee ci yoon dafa am li nga xam ne moom nga gëm, moom ngay woote woo ci loolu nga bëgg a nekk.
Sa créativité quoi, en tant qu'artiste.
Léegi Sunshine, boo xoolee Sunshine terme anglais la. Sun mooy jant, maanaam shine mooy lépp luy tàkk wala lépp luy briller wala lépp luy leeral. Kon boo ko boole mu jox la Sunshine. Léegi ñun en tant que artiste dañoo bëgg lépp lu ñu wax, maanaam ci musique wala ci suñuy son, maanaam mu kawee ni jant, ba pare leer ci nopp gars yi comme ni jant bi di leeree suuf si quoi. Loolu moo waral Sunshine quoi.
Macha Allah, non saa am nga talent nag, nga jël jant beeg weer beeg asamaan sa yëpp tuddee ko sa bopp, donc sa tur bi rëy na de.
Macha Allah.
Kooku mooy Paco Sunshine.
Mais nag mu ngi koy wane nag, ndax boo déglu ay son yu bëri tey, ku ko déglu nga déglu ko normal, di nga xam ne nii li muy wax leer na trop. Comme ni nga ko waxee tamit, turam bi tey yegg na fu nekk tey. Rap Galsen, waxuma Galsen de, rap Galsen tout tey foofu wax Paco Sunshine tey jii nii dañ ko ràññee bu baax, muy Dakar, muy Fatick, muy feneen ak feneen. Kon tey comme ni mu waxee tur bi kawe comme asamaan, kon tey tur bi muy kawe. En plus rap li muy rap tamit, comme ni mu wax, muy leer comme ay jant ak ay yooyu noonu tamit. Képp ku déglu son bi di nga xam ne ki li muy wax lu leer la, teg ko ci xam-xam, teg ci ay mbind mu set nag, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Yeah, chers internautes, ñu leen di fàttali ne aussi tey gan bi Paco Sunshine la. Xam nga, muy gaan boo xamante ne aussi jeune artiste la, mais surtout rappeur bi nga xamante ne vraiment mu ngi représente Fatick, mu ngi représente Fatick fu ne ci monde bi quoi. Léegi nag man benn question la am bu ma koy laajagum pour l'instant, et que xam nga, parce que dañoo gis ci game bi gars yi di ñëw di ñoo di, xam nga, ñi naan non, man maay bandi, xam nga, man maay bandi Mike, man maay lii ak lii. Mais moom bi mu ñëwee dafa ñëw rek incarné benn affaire muy Baye Fallu rap bi quoi. Léegi ñu bëggoon xam Baye Fall boobu noonu ak hip hop bi quoi, nu mu demee, Baye Fall bi ak hip hop bi.
Oui.
Ban liaison lañ am quoi?
Oui, waaw, question boobu noonu moom tamit naa ci sawar tamit, parce que tey boo xoolee maanaam game bi yaatu na, ku nekk yaa ngi woote woo li nga xam ne moom nga yaakaar ne yow loolu nga.
Léegi Baye Fall nekk loo xam ne moom peut-être ñun dañ cee juddu yaru si. Bu ñu si juddoo yaru si nag, ñu gis ne maanaam hip hop wala rap nekkul affaire de como wala nekkul affaire n'importe qui moo ko war a def, maanaam borom xam-xam moo ko war a def. Te ku wax Baye Fall xam ne Baye Fall maanaam yar ak teggin la ak xam-xam, xel bu sell quoi, xam-xam. Te rap bi dëggantaan maanaam borom xel bu sell moom moo ko war a def quoi. Kon dama jàpp ne dëggantaan sax borom xam-xam yi ak Baye Fall ñoom ñoo war a def rap pour mun di dégager li nekk si ñoom, muy jëriñ jaam ñi. Parce que lépp lu nga xam ne ni maanaam du jëriñaate rek, nekk loo xam ne ni war nga mën a di génn nga koy taal si micro di ko wax nit ñi quoi. Kon en tant que Baye Fall, suñu xam-xam boobu la ñu waroon partager ak gars yi, moo tax ñu ñëw, xam nga, pour woote woo Baye Fall boobu noonu si.
Yaakaar naa ne aussi question boobu leer na. Mais saa waa ji, yow tamit, ah, ban question nga préparé Paco?
Non, kii kay sawari ji moom.
Ah.
Wala ma koy comme ni mu ko waxee rek. Wax dëgg fa na Yàlla, comme ni mu ko waxee, Baye Fall mu ñoddi, gis naa ne mu ngi koy wane, ndax ci ay son yu bëri mu ngi si ñoddi incarné, comme ni ki nekk waxee. Gars yëpp ñëw ñoddi may bande bi, ñu ne may seen papa, ñu nangam càngam, moom dafa ñëw incarné Baye Fall bi. Te loolu tamit mu ngi koy wane. Ndaxte boo xoolee ay son yu bëri si xam-xam la koy teg.
Ok, ci xam-xam la koy teg. Ba loolu sax moo waral dafa mel ni ci biir ay soundam, man dama seetlu ci biir ay soundam, sound yi may dégg yëpp da ngay dégg Baye Fall bi, Baye Fall bi, Baye Fall bi. Ba tey foo tourné, maanaam am na ñoo xamante ne même Paco Sunshine bi sax day xaw a reculer, mais Baye Fall bi la ñuy gën a dégg quoi, dañuy gën a dégg quoi. Léegi yow, par exemple, man dama bàyyi xel ci say sound yëpp rek, sound bu ñëw Baye Fall bi, Baye Fall bi, sound bu ñëw Baye Fall bi, Baye Fall bi. Léegi loolu noonu aussi, est-ce que mën nga ñu gën a xuusaat ci biir pour gën a leeral affaire yi quoi?
Waaw, boo xoolee loolu li ko waral, maanaam li gars yi danaan lu waaye di maanaam wuyoo da koy niroo quoi. Te loolu tamit dafa am lu ñuy wax ego tripping ci rap. Muy mel ne mbër buy waaj a dem ca stade bi, ca làmb ja quoi, xam nga, ñëw day ñëw bàkku, man la Eumeu Sène wala man la kii, boo xam ne war ne maa fi nekk quoi. Léegi peut-être ñun tamit ñemewuñoo woote Baye Fall pare, maanaam ñëw ci sur scène wala sur son ñuy dégg leen loo xam ne du maanaam du wàllu Baye Fall quoi. Te boo nekkee si yoon, j'espère que balaa ngay commencé def dara, lépp li nga xam ne yow moom ngay woote wala moom ngay samp ba gars yi ràññee ko ba pare, ba gars yi xam ne kii kat lii la, maanaam nga doog a démarrer sa yoon. Parce que même pour, j'espère que resto bi ñu nekk sax ñëw rek samp toog toog maanaam di jaay quoi, dañoo ñëw installé, def lu bind, xam nga, war gars yi ñëw di lire, ñu naan fii mooy restaurant, restaurant, ba affaire yi commencé kii, maanaam ñu avancé ak moom quoi. Kon xam nga loolu moo waral loolu noonu.
Ah, loolu moo waral loolu noonu. Mais yaakaar nañ ne aussi, comme par exemple yàgg nañ di doog dégg son Baye Fall bi, Baye Fall bi, yaakaar nañ ne aussi est-ce que nekkul ne il est grand temps maintenant que nga gën a xuusaat ci biir pour gën a doon polyvalent quoi, bu gën a mën a changer? Parce que tey gëm naa ne peut-être est-ce que Baye Fall bi, Baye Fall bi kese, est-ce que boobu noonu mun na kii quoi? Parce que xam nga xale yi léegi rek ak xam nga côté love beeg gars yi yooyu noonu, xam nga, est-ce que yow pare nga daal pour instant bii nii pour mun a gën a mun a varier, xam nga, dugg ci yeneen musique yi, xam nga, ba à l'international, dugg ci yeneen musique internationaux yi ak yeneen ak yeneen quoi? Est-ce que pare nga yow pour instant bi jéem a xaw a changer tuuti sa côté style musical pour mun a gën a mun a xuus?
Oui, bien sûr, parce que ñun Yàlla dafa def peut-être am na lu mu des ñun loo xam ne talent la. Comme ni nga ko waxee, Baye Fall bi, loolu dafa nekk benn mot boo xam ne ni maanaam son bu ñu def peut-être dinañ ko ci dugal. Mais boo xoolee yow déglu nga samay, am na samay son yu bëri yow déglu, da ngay gis lii day nekk classique, lii day nekk trap, lii day nekk ay beneen rythme boo xam ne day dafa xaw a ay affaire ay xiin quoi. Kon boo xoolee foofu style yi wute na, mais terme Baye Fall bi loolu lu ñuy doon la ñuy maanaam la ñuy wane foofu noonu. Mais ku ñu xam-xam ne peut-être ñun polyvalent nañ si lépp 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 lu nga xam ne ni maanaam style musical la, ñun mën nañ ko def. Dañoo nekk ñoo xam ne tamit boo li may musique bi du rawante, bu la Yàlla mayee talent da ngay def maanaam ndànk ndànk job ba mu cool, nga teg ñëpp d'accord. Parce que man damay jàpp ne nga génnee 10 son, ah, te kenn dégg ko, nga job benn bu dëgër këcc teg ko, maanaam mu àgg fu ñëpp bëgg ko, moom moo gën quoi. Te man lépp lu may yéex a yéex a génne, mel naa koo xam ne damay yéex a génne, mais su ma génnee benn ba teg ko, à chaque fois ñëpp dañ koy force day cartonné.
Day cartonné.
Parce que day job bi day ràññee quoi.
Waaw, loolu tamit Non, loolu Yàlla may na la ko vraiment, loolu dama la koy seedeel parce que à part émission bi aussi, man ak yow yàgg nañ di yaatal, man ak yow yàgg nañ di daje ci ay concert, xam nga, ba man mii tey par exemple am na loo xam ne peut-être yow tamit def nga ko ci sama carrière, loolu dama koy wax ñëpp di ko dégg. Xam nga, am na loo xam ne lu si bëree bëri jàpp nga ko ci sama carrière. Maanaam artiste nga quoi, artiste boo xamante ne vraiment bu fekkee côté talent moom waxatuñ ko, côté talent waxatuñ ko, mais dañuy delluwaat rek xanaa tuuti en arrière, mooy suñu émission bi passé bi nga xam ne ñoo ngi doon yaatal si benn point bi nga xamante ne maanaam ñun tey, pourquoi Paco Sunshine bi nga xamante ne c'est un jeune bourré de talent, pourquoi moom tey ñëwul ba xam nga ba nga mun ko comparer, xam nga, feeñul benn feeñ bi nga xamante ne tey mun nga ko comparer ak benn Samba Peuzzi exemple, xam nga, benn Authentique Zeus, xam nga. Dama xam ndax milieu bi la wala où est le problème quoi en fait?
Waaw, boo xoolee, xam nga ñun Fatick lañ nekk.
Fatick lañ nekk non seulement rek Fatick ak yeneen lieux yi bokkul ci wàllu culture, ci wàllu lu bëri. Maanaam des fois gars yi moyens yi tamit da ciy joué waale. Parce que des fois da nga loo léegi loo am talent, am talent, am talent, maanaam te amoo moyen. War a mën a génnee son tey tey tey, def ko vidéo wala war mu teg ngan yenn ngandi concert yi. Wala am staff bu dëgër këcc. Loolu yëpp dafa nekk noonu, dafa day joué léegi ci monde Ci carrière bi.
Ci carrière bi quoi.
Ci carrière bi, xam nga, kon loolu da ciy joué waale. Parce que Fatick dafa nekk dëkk boo xam ne dafa métti liggéey.
Loolu la nag.
Dafa métti liggéey pour génn. Da ngay def lu nekk, da ngay def lu nekk, xam nga day jafe quoi, mais dara taxul ñu bàyyi. Te dañoo gëm ne à tout moment, xam nga, war na mun a ñëw quoi. Parce que jour bi ñëw doo ko comprendre. En plus tamit am na loo xam ne dafa joué waatoon suñu carrière, mooy peut-être nekkoon suñu job boo xam ne xawoon nañu téye téye boo xam ne nii maanaam da lay këf ba tellement rap sax doo ko talati quoi. Xam nga, léegi petit à petit, xam nga, ñuy jéem a xool système bi ñuy def ba mu nga xam ne dinañ ko mun di boole quoi. Oui.
Ok, Yàlla baax na, gëm naa ne moom dina ñëw vraiment peut-être, xam nga, parce que tey jii nii, comme li ma wax Xaadim rek, émission bi ba xam nga wala na mën a woon ne loo xamante ne la yokkute la ci côté visibilité. Parce que tey loolu nga wax noonu aussi lu dëggu la quoi. Ci town bi bokk na ci li gën a tardel aussi visibilité bi, aussi bokk na ci li nga gën a xamante ne moom moo gën a tardel jeunes yi, mooy côté pub bi quoi, nan ngay mun a def ba sa promo jàll. Te gëm naa ne tey émission bi émission la boo xamante ne vraiment day gën a mun a jàllale promo yi, day gën a ma kon li yokkute la quoi. Gëm naa ne comme li ma waxoon keroog rek, gars yi, par exemple, en premier temps ñoo ngi woo producteurs yi yeeg borom chaîne yi, nañ ñëw produire gars yi, borom label nañ ñëw installé Fatick, dooral gars yi ay label, xam nga, jaay booy quoi. En fait loolu manqué na fi trop. Ñoo ngi woo producteurs yi bu baax a baax a baax a baax, ingénieur de son yi ñoo ngi leen di woo bu baax a baax si côté Fatick, ñu ñëw may ñu loxo, xam nga. Deuxième temps bi aussi dañuy revenir aat di wax ne ñun mooy jàppal ma jàpp bi quoi. Fi mu toll nii, xam nga, ku nekk na jàpp fi mu mënee, ku nekk en attendant, parce que ni ñuy wax rek, ndimbal na ci foog fekk loxoy borom. Xam nga, fi mu toll nii kon ñun artistes yi fi nekk damay ñaan tout le temps, dama leen di ñaan nañ gën a mun a dajaloo, nañ gën a mun a dajaloo, gën a mun a joxante loxo, doon benn. Xam nga, comme ni ko saay waxee woon, ñu bokk benn dàll bi ñu sol. Xam nga, gëm naa ne aussi loolu avancement la. Loolu dinañu gën a mun a pousse, gën a mun a booster, ñu fexe am benn staff bu dëgër biir Fatick. Xam nga, boo xamante ne tey di nga fa fekk rap Paco Sunshine, fekk fa keneen, fekk fa keneen, mais artistes yi nañ fexe booloo, wut seen benn staff bu dëgër, seen promo mun a jàll. Parce que tey booloo mooy doole. Booloo mooy doole. Boo amul doole ba pare, bu ñu xaajoo rek, doole ji day gën a wàññeeku. Kon fi mu toll nii dañuy ñaan artistes yi rek nañ gën a booloo, gën a joxante suñu loxo, boole suñuy people, ñu gën a mun a booster, gën a mun a avancer, incha Allah. Loolu daal bëggoon naa ko aussi profité waale ci li mu wax, ma lancé ko ci mu jàll quoi.
D'accord, comme ni nga ko waxee moom leeral na ko sax. Boo ko seetloo suñu émission page, kon lu expliqué waxoon naa ko fi, comme rabu Fatick, comme aaru Fatick nu mu méttee. Nga léegi confirmé na ko.
Confirmé na ko.
Tey ñu am talent ñu fi nekk. Mais pour comme ni nga ko waxee, moyen bi, comme ni ñu mën a comparer ak ñoom samp si yooyu, mais moyen bi moo des, mais du talent.
Talent, waaw, talent.
Ñooñu bu dee talent rek la, gisuma ko ñoom ñi koy comme ni ngay wax noonu tey, gisuma ko si ëpp talent Paco Sunshine wala yeneen artistes yi nekk Fatick. Mais comme ni nga ko waxee, moyen bi la. Mais moom doon na artiste boo xam ne artiste bu gëm boppam la.
Macha Allah.
Artiste boo xamante ni chaque fois day dóor waar, comme ni nga ko waxee, des fois temps moo ko dul may bi génn yenn son yi. Te lu mu ko waxee, son doo jékki-jékki génnee comme nu jékki génne benn son ni yéen, mais son da ngay toog xaar, comme ni nga da ngay toog ba mu ñor.
Ba mu ñor, waaw.
Boo ko yekkee, ku ko lekk mën a wax ne àll neex na. Mais kon boo jékki-jékki kon son ba nga ko génnee, il faut nga xool ko bu baax a baax, boo génnee ku ko déglu ko ne xam ne ah, lii de qualité na. Mais ci biir loolu noonu tey, Paco, comme ni ñuy gisee aaru Fatick bi ni muy doxee ak par rapport ak jeunes yi ni ñu koy dundee tey, yow ma xam ne yàgg nga ci aar bi. En plus tamit yow tey nag nga gisee aaru Fatick bi ak artistes yi nga xamante ne tey ñi ngi des fois dañuy def investir pour def seen concert, ak yan problème lañ mën a am ci yooyu noonu, ak yan coono la ñuy daj mën a def seen concert yooyu nga xam ne comme ni nga ko waxee moyen amoon ak yooyu noonu quoi.
Oui, loolu la, ah, parce que Fatick, comme ni ma la waxee rek, Fatick maanaam affaire wàllu musique moom wala wàllu carrière artistique daf fi métiwee, daf fi métiwee. Yow mi peut-être am na loo xam ne ump la si, am na 2 ans yoo xam ne ni teg leen may teg sama concert fi koñ ba la lay fekk. Xam nga, muy métti, suñuy moyens lépp la ñuy jël. Ñun ñooy dox ba dee, suñuy moyens la ñuy jël, li ñu am, xam nga, def ko si. Amul kenn ko xam moom lañ si yaakaar wala benn parrain wala benn autorité bu ñëw jàppale wala dara dara. Ñun ñooy jël li nga xam moom la ñu am, mu néew bëri, maanaam ñu teg ko ci, forcé ko lu ñu am jël quoi. Xam nga, kon peut-être waroon nañu mën a am comme benn, comme ni ko Zuma waxee, gars yi booloo, dajaloo, am benn genre team wala benn connexion bi entertainment boo xam ne nii maanaam benn artiste bu jógee war def dara, Équipe bi day ñëw jàpp si wala jël benn temps ne ko am ki nga xam ne tout lay yokk rek, maanaam teg lu ngande.
Équipe bi yëpp jàpp
Fa damay jàpp ne Paco Sunshine teg fi benn bâche bu ndaw, kay teg fi benn bâche bu ndaw, kay teg fi benn bâche bu ndaw, ñu booloo ba di xëcc dóorandoo, teg ngandi concert ba ku ñu def lay respecté. Maanaam moom moo gënoon quoi. Te loolu bokk na loo xam ne daf ci xaw a joué waale. Rarement la ñuy gis yeneen ngandi concert yi mu fi am quoi, te ay waaw fa leen lay jógee.
Ok, comme ni nga wax aussi, day tombé des fois kii tëgg koñam darel, kii ñëw tëgg njaay njaay kii. Comme ni nga ko waxee rek, loolu aussi war nañ ko mun a fexe boole benn équipe ba tey jii nii ñu mun a kee boole dooleem, kee boole dooleem, ñu loué benn podium bu am doole wala ñu demande autorisation, ñu ñëw si berge bi samp ko fi, gars yi mun ñëw wuyu si. Xam nga, parce que moo gën tamit ku nekk di door ko ñam. Nañ boole suñu doole, fexe bi door benn concert, Xaadim ñëw ak média yeeg yeneen média yi ñëw filmer ko, visibilité bi jàll. Loolu aussi lu am solo la, comme ni nga ko waxee.
Oui, loolu yëpp waxtaan la rek, ah, waxtaan la mooy li ma wax.
Waxtaan la,
Foog connexion bi ñëw, ñu déggoo, xam nga. Waaw, mooy loolu mu taaru, parce que Fatick moo ciy sori kese.
Moo ci sori, waaw.
Fatick moo ciy sori rek kese quoi.
Ok, waaw, man moom côté boobu noonu vraiment ku ci pare, man jiitu naa la ci bu yàgg, parce que c'est pas la première fois ma koy wax. Jéemoon naa fi créer benn team boo xamante ne ba tey sax yaakaar naa ne mu ngi dund ndànk-ndànk, muy Sine Art bi, xam nga, ak yeneen ak yeneen, ba tey ñoo ngi si. Kon vision boobu, képp ku ko am rek, man maa ngi lay wax ne nga ñëw fekk si. Boo ma contacter rek, xanaa ma profité waale si rek joxaale peut-être sama numéro. Képp koo xamante ne aussi boole boobu noonu yitteel na la, li ñuy wax aussi ci émission bi, vraiment boo fekkee yitteel na la, mun nga ma woo rek ci numéro bi muy 78 523 11 95, 78 523 11 95. Boo ma ci woo, incha Allah dinañ gën a mun a jàpp, xam nga, boole suñu doole pour mun a siggil suñu art quoi, mun a siggil suñu art. Léegi, chers internautes aussi, Khadim, dañ lay bàyyi rek, xanaa ñoo ngi.
Loolu waxtaan bee neex rek ngeen di puus, mais coolu. Bon, man nag leen laa mun a seede si Paco Sunshine mooy macha Allah, ku tabe la.
Waaw, gis nañ.
Billaahi, ku yaatu la. Moom bokkut ak yeneen rappeurs yi. Jëlul boppam kaweel ko.
Kaweel ko, waaw.
Daa wàcc ba
Waaw, loolu aussi vraiment.
Loolu man loolu rek laa koy remercier.
Parce que l'émission tire à sa fin vraiment. Léegi promo artiste bi moo des. Comme li nga wax ni aussi lu am solo la. Artiste bi, xam nga, vraiment, comme ni nga ko waxee rek, ku wàccee boppam la vraiment, parce que man Paco Sunshine bi ma ko doon dégg, xam nga, parce que man moom mooy loolu, peut-être bokk naa si ñu mujjee dugg ci game bi. Mais Paco Sunshine bi ma ko doon dégg, xam nga, mooy loolu noonu, dama doon yaakaar ne pour ma def ak moom link sax day xaw a jafe. Mais en fait moom sax moom ma mujjee ñëw songu si ma. Xam nga, mu doon affaire boo xamante ne man vraiment dama si am complexe. Moo tax temps yi gëjoon nañ déggante, gëjoon nañ gisee. Moo tax ah sànq bi ma ko gisee sax après, xam nga, daf ma affecté quoi, bilaay daf ma affecté, parce que borom mbaax la quoi. Borom mbaax la à part game bi quoi, borom mbaax la aussi ci société bi. Xam nga, Baye Fall la quoi, comme son nom l'indique, Baye Fall la quoi, vraiment.
Bon, macha Allah, mais Paco Sunshine, bëggoon nañ xam si game bi ba nga commencé rap ba tey, est-ce que jot nga see jàkkonte ay tolof tolof yoo xamante ne si mun nañ la téye?
Oui, ay tolof tolof, waaw, du ñàkk ah. Ay tolof tolof moom du ñàkk, parce que boo nekkee si yoon, yoon yëpp a métti, rawatina sax nga nekk ci yoonu maanaam milieu hip hop, milieu, xam nga, rap quoi. À chaque fois da ngay jéem a dem, mais day am affaire yoo xam ne des fois moom moo lay kale quoi, xam nga. Mais dara, yow yaay gëm sa bopp, xam nga, di ko jéem a teggi. Mu ñuy dal, mais à chaque fois dañuy gëm ne yoon bi moo laajte loolu noonu. Ñu koy jéem a teggi, di def lu ñu mën ak lu ñu mënul, peut-être ba àgg suñu bëgg a àgg yaa. Oui.
Noonu loolu la nag, Khadim, yoonu artistique yombul, yoonu artistique yombul, parce que des fois gars yi dañuy dem ba dañuy jaawale ne sax yow maanaam mbubu nga sol quoi. Parce que artiste maanaam mbubu la boo xamante, personnage la boo xamante ne, xam nga, ak personne bi. Gars yi dañuy dem ba ci yow mi Khadim mi nga xamante ne yaa ngi tourné say vidéo ci Xam nga, gars yi dañuy dem ba dañ koy jaawale.
Man dañ ma koy jaawale.
Kon force day métti, parce que am na ñoo xamante ne vraiment, xam nga, dañuy jékki-jékki dëkkal la foo xam ne dëkk, wala ñu gis nga tourné wala nga yëg concert rap saaga, ñu jéem a incarné affaire bi, teg ko foo xam ne mooy loolu. Xam nga, yoonu artistique noonu la quoi, nit ñi niñ lay jugé ak nature bi nga mel du doon benn. Kon force day métti, day métti, day métti, mais xanaa jàpp teewoo bàyyi rek, jàpp teewoo bàyyi. Macha Allah.
Xanaa dañuy jox Babacar de.
Waaw.
Am na lu
comme li mu ko war a waxee, ni nga ko waxee rek noonu la. Tey Paco Sunshine doon na xale bu am talent ba xam ne fii si biir Fatick. Te bu ñu waxee artiste tey, day représenté sa dëkk, représenté sa gox, représenté sa réew. Li représenté mooy si say parole li ngay génnee ci noonu la ñu mën a base ba nga xam ne yaa ngi représenté sa dëkk. Tey gis naa Paco Sunshine mi ngi def loolu, comme ni mu ko waxee, am na 202 concerts yoo xam ne fekk na ma fii, wax dëgg, concert yoo xamante ne concert yu dal, concert yu neex sax, yaa xamante ne man dama ci boole. Yaa xam ne man Paco Sunshine fii li nga xamante Comme kii nu ko waxaat ci woyefam, gis ma rek boole ma ci boppam, ba tax mu tëgg concert na ma yow war nga mën a ñëw bokk ci staff ak yooyu noonu. Wax dëgg année boobu moom dama ci kontaan trop. Waaye jour boobu noonu sax defoon naa ci ko seen bi loo xamante ni ndax boobu mbégte gu ma amoon, waaw, ndax mbégte gu ma amoon ak kontaan gi nga xamante ni, waaw, noonu la demee, parce que ma kontaan kontaan goo xamante ni lu ma def si kaw seen bi sax musul am. Yàlla xam na ko. Kon loolu mooy war ne tey yaatu na, woyof na. En plus ma amoon tout le temps dañuy déggante, lu mos a génne ci son yoo xamante ni tey yu kii la, dina ma jox, wax dëgg ñu partagé ko ak moom, te gis ne son yëpp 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 click. Man lu ma ci laaj, comme da nga gis Paco Sunshine di wax ne du ma xuloo, du ma xeex, mais bu ma fu ma dem bàyyi fa histoire. Léegi histoire bi naka la? Histoire da ngay bàyyi pour nit ñi xeex wala nu mu fa demee?
Est-ce que du ay coow rek, ay commentaire daa mel
Loolu ay punchline la, loolu moom ay punchline la, ay technique la quoi. Ay punchline la, day nekk ay kàddu yoo xam ne maanaam leneen lay wax. Parce que su ma nee du ma xuloo, du ma xeex, fu ma dem ba fa histoire.
Ah, loolu man nag da nga ay gang yoo xam ne boo bàyyee
Non, non,
ay bandi la yor.
Xeex sax.
Non, sax loolu histoire boobu, histoire maanaam doo xuloo, doo xeex, ne foo dem bàyyi fa histoire boo xam ne nii.
Waaw, gars dañ koy
Dañ koy nettali, dañ koy nettali, di ko bind.
Waaw.
Léegi loolu punchline la, beneen affaire lay wax.
Waaw, beneen affaire la.
Mais foog nga nekk kii pour am na yeneen yoo xam ne nii.
Mais Babacar, loolu rek mën na la firndeel, comme tey jii bu demoon benn dëkk wala mu soit bu dem Dakar wala Thiès, bu jëlee affaire bi gars te micro ba commencé rap, après bu yëngalee ba pare daal di dem, gars yi nag i.
Waaw, commentaire yi quoi.
Commentaire yi loolu la.
Loolu Loolu mooy
mooy histoire bi.
histoire bi quoi, mais nekkul
Mooy moo ngi mel ni histoire booy jàng école quoi.
Mais nekkul histoire xuloo wala kii quoi. Loolu la ñuy wax punchline, parce que am na beneen sama mujjee nii, gars yi dañ ma koy laaj. Foofu am na fu may waxee naan.
Punch, waaw, beneen punch bi.
Waaw, am na fu may waxee mënoo aji li may techno. Li may itel du sa gel bi ne ko mu téye ay phone am.
Xam
nga da ngay dégg techno, techno en tant que téléphone.
Waaw.
Mais li may itel mooy maanaam li may yitteel man ak yow, mais li may itel en tant que téléphone du sa gel bi ne ko mu téye ay phone am, ay phone en tant que téléphone, mais xam nga ne ay phone ay bisom quoi. Mais après day nekk affaire yoo xam ne leneen lay signifier quoi. Mais foog nga nekk réel pour mun di aji affaire yi quoi.
Mais sinon Paco, xanaa dañ lay bàyyi rek, xoolal nga daal di ñuy dooral fii ay ñu ñam sa baat bi gain ñam rab bi nu muy demee.
Oui, waaw, war na mën a nekkee ah.
Waaw, freestyle rek.
Freestyle improvisé.
Ok.
Ah.
Gars yi xam sa talent.
Ok. Talent bi leer na, jaratul lay bëgg loo ma gis fokk kala dul fay tooñ ki la mën a faat xaru la kay seen rab bi du góor ndax xaraful kay rab gaal seen bee xiif si ñoom ñëpp même rab kiif kiif ñaata boy ñooma seni piik giig ci leer laa juddoo fokk mystique dama mën a rab kenn waxatu ko gaawal konte distribuer camélia sax kenn tuxatu ko bu baax bi maa koy distribuer indi attentat ci seen kaw di dënn bi def biru ci seen taw dama yàgg ramte fekk duma ruubee duma leen may caat ni seen taaw man dama chronique comme show même ay nees duma tere def show aw ma tim bokkuma seeni gang man comme Adamo seeni ka dàq leen rab gën leen sympa def doom ngeen mer ba téye seen fa.
Wow, that's dope, man.
Non, nice na trop, nice trop, macha Allah.
Vraiment
xam nga tey lii nii rek moo lay wan tey talent bi mag.
Non, man
vraiment moo ngi nice, moo ngi cool, les gars.
Kii lii bu mu tudd foofu Adamo kaa woowu. Eh borom kaa.
Non, wax dëgg, macha Allah.
Non, lii xoolal ay impro la lii, yow xoolal comédien mënoo dégg fu muy waxee quoi. Mais ñun xam nañ fu muy waxee.
Macha Allah, leneen trop kon moo juumal kan gars yi nga xam ne xamatuñ Paco Sunshine, ñu bëri xam nañ Paco Sunshine ndax expliqué nañu kan mooy Paco Sunshine. En plus war na talent bi comme ni mu ko waxee tey, comme son bu mu décodé léegi tey sama sang bu doon ñu bëri xamuñ ko woon te dañu yaakaar ne tey ay wax di foon gel nii dem na ko foon ko yii nii wala ay italien nii wala comme techno simple yi nii, mais moom fu mu ko wax man dégg ma ko woon foofu sax.
Voilà, noonu la demee nag, waaw, loolu
Man
Tey bu ko Bu ko waxee
punch la, loolu punch la. Loolu moo tax ma ne gars yi nii xam nga Gars yi nii comédien yi mënuñ déggee foofu.
ay mots yu créé la.
Loolu la, bu ko waxee doon noonu, bu ko waxee doon tey, bu ko leeraloon tey sama sant gi nga xam ne xam ne ko ñu bëri mu neen wax ne non, kii day comédie li may wax waxu fi dara.
Bind bi moo
Ay téléphone itel ak yooyu noonu dañu day wax fi dara.
Moo tax Ma profité na pour wax la ne hip hop maanaam ñun ñëpp du ñëpp ñoo am dégg-dégg bi.
Mais tey nu mu ko leeralee ni am na solo trop.
Hip hop bi foog nga am foo yegg, am benn gëstu bi boo xamante ne di nga ko def, am benn xam-xam bi nga door a mun a dégg fi hip hop bi di waxee quoi. Noonu la demee, moo tax doo gaaw a comprendre. Maintenant ces internautes ñi nga xamante ne ñu yéen a ngi ñu doon suivre fii nii ci Khadim et ses vidéos, plus précisément ñoo ngi woon fii nii ci Berge du Sine bi tey ci dimanche bi. Vraiment l'émission maintenant tire à sa fin. Mais balaa loolu aussi dañ leen di wax ne seen artiste, seen doom, yéen waa Fatick, moo ngi nii muy Paco Sunshine, ki nga xamante ne vraiment temps yële jamono jee dafa mel ni moo ngi doon dóor benn génne benn clipam. Ah.
Clip bi, waaw.
Clip bi, waaw.
25 décembre.
Waaw,
25 décembre.
25 décembre la génne benn vidéo am. Di leen wax ne ngeen dem ci page YouTube am. Page YouTube am.
Paco Sunshine ngay def.
Paco Sunshine.
Yeah, Paco Sunshine, ngeen tapé Paco Sunshine, ngeen dem ngeen suivre ko, ngeen aimé, ngeen abonné.
Te partagé.
Waaw, vraiment.
Xaar xam nga yu bees yi waaj a génn temps yi.
Xaar yu bees yi,
Ok, di xaar yu bees yi xam nga, parce que gëm naa ne xanaa koor gi kay moo xaw a jege si nii. Mais juste après koor gi xam naa moom am na yeneen bagage yoo xam ne peut-être mu
Non, day ndéwénal day am parce que sama pare na, lépp pare na. Koor gi la ñuy xaar mu génn.
Génne rek, non, Paco ngeen moom ci job bi nag.
Waaw, bu paree xam nga.
Waaw, kon daal Mu dégg ba kay mun leen a xaar ci lu bëri yaa xamante ne après koor gi wala avant koor gi yëpp mun leen ci xaar ci lu bëri bëri incha Allah.
Kon mag ndaw kon Mag ndaw, ah, mag ndaw gune, nañ xaar ndewenal bi ci après Korité bi, incha Allah. Ñun ñëpp ñu dajawaat, parce que xam naa ne émission bi sax dañ koy mujjee, xam nga, reporté ba ci kanam ak kanam. Kon gars yi, nañ joxante dig daje ba ci Korité bi, incha Allah, ñu andi leen beneen ndewenal. Merci beaucoup, leen bàyyi ngeen tàggatoo rek, gars yi.
Donc Paco, am nga ay remerciements, n'est-ce pas?
Waaw, Khadim SA vidéo, maa ngi kontaan si yow, ah, di la bëggee, parce que li nga def nii yombul, te artistes yi bëri nañ ci dëkk bi tamit. Peut-être ñi ma gën a aay rek ñoom ñoo fi nekk quoi. Xam nga, nga romb ñëpp, peut-être émission bi sa deuxième numéro nga ñëw di ma ci choisir. Njëkkoon nañ ko kale sax, après am ay empêchement, tey tamit nga ñëwaat comme kon loolu dama la ci remercier quoi bu baax a baax, parce que yow tamit peut-être ñëpp bu ñu meloon ni yow ci dëkk bi taxawee nii, affaire dina gën di avancer. Di bëggee sama DJ, ah, xam nga, DJ Zuma, nga xam ne fu ñu dajee, xam nga, fu ñu dajee daf ma yëkkati bi ci kaw a kaw boobu sax fu ma àggul, xam nga, lépp ci mbaaxam la, wala des fois di sonn ndax man di conseil every day, every time. Li ma koy waxee parce que moom sama réel bro la, yàgg nañ. Waaw, mooy loolu, day ñëw te di cotiser ci ay xaalisam, di dafa ay t-shirt, ay Lacoste, rien que pour sol, pour naay sol bés bi. Loolu di kontaan bu wër a wër ci loolu noonu.
Bon, dafa mel ni gars yi, yéen ñuy seetaan, dégg ngeen waxtaan bi, macha Allah, am na solo. Xanaa den joxaat dig daje ba beneen yoon ak yeneen i thème. Jaa ngeen jëf.